APR ak waa Pastef.
Ak waa Pastef. Vraiment daa mel ni am na koy jox cours wolof ci suuf de. Mais xamul ma jaaxal mooy Ousmane Sonko diirub muy wax 2014 jusqu'à 2025 bii, tëpp leen ne ñëpp ngeen dem xoole ay waxam, ñetti mbir ci la lay tënk: rapport, épinglé, xaalis. Waaw, 2014 ba tey jii ñuy waxtaan, ñu ngi ci lan? Le 12 novembre 2000 Le 11 novembre 2025.
Le 11 novembre.
2014 ba tey, rapport, épinglé, xaalis. Waxugu la dara lu ci lu la yéem, dara loo xam ne di nga ko topp fekk ci dara ci njariñ lu njariñ sénégalais yi. Mais ñaare rek lu mu la wax, njariñ lu jëm ci boppam la, ci moom. Ousmane, lu mu la wax rek, njariñ lu jëm ci moom la. Lan la jotee ko waa APR actuellement nii? Rapport ak épinglé. Fan lay teeree? Xaalis. Lan la jotee ak Mimi Touré? Rapport. Lan la jotee ak Abdourahmane Diouf? Épinglé. Lu mu jotee woon ak Lat Diop ba ni dañ koy tëj? Épinglé. Dama bëgg nga dëpp dem xooli li ma lay wax. Lan la jotee ak Mame Mbaye Niang ba bokkul 2029? Rapport. Boo xam yépp rapport, épinglé, xaalis. Léegi nag Ousmane dafa am, ñun des fois dama naan des fois ñenn ci sénégalais yi du ñu maandu, parce que Ousmane dafa am ñenn ñu muy waxal. Am na wax yoo xam ne bu ko waxee, waxut ak ñun, waxut ak borom xel yi. Am na wax yoo xam ne bu ko waxee, waxut ak borom xel yi, daa am ñu muy waxal. Ña muy waxal ñoom, buñ ko déggee tàccu. Xam nga bu leen fay impôt nga tàccu, te fi nga taxaw rek, fi nga taxaw, sa taxawaay rek yaa ngi fay impôt, sa taxawaay rek nga tàccu ko. Mais kooku yow xam na, moom xam na ñi muy waxal ñan la, waxul ak ñun. Dama ni tim daf ñu woon, man doon naa ko déglu, gëj naa ko déglu, mais keroog déglu naa ko samedi. Xam nga lu tax ma déglu ko? Mooy dañu woon samedi le 8 ci état lay wax ak yéen. Ma ne ah, xamul état. Man fii laa toog, ma ne xamul état ba ci wax, mais comme forcé na naa ko déglu ba xam lan la ñuy wax ci état. Mu doxal tuuti daal ni ndax yéen waa Pastef nangu ngeen ñu génne ci coalition bi? Xale yi ne ko déedéet. Mu ne politique laa leen di wax. Ma fay sama télé ne man bàyyi naa, comme politique nga ñuy wax, politique man dama ko jàngee ci yow. Man état nga ma woon, ma ñëw di la déglu. Comme nag politique moo ci des, baal ma topp mag ñi ma daan déglu ci politique, parce que man bi ma xàmmee gimmi di topp politique ba tey, daa mag ñu ma ciy déglu. Waaye boo ci desee moom doy na, parce que tout simplement sa façon politique bii man bëgguma ko, taxaw ma ko. Beneen bi ci des mooy dama mosoon toog fii at ci ginnaaw, ma ni diggante APR ak Pastef seenu defante lu ëpp at, ma ne APR moo ciy perte daane, waaye bu ñu demee 2 ans, 3 ans, seenu defante Pastef moo ciy perte. Fii laa ko waxee woon, ma ne APR ak Pastef seen defante ci bees bees gi, APR moo ciy perte, téere bàyyi ga lay la ci APR, takk dee tekki dee. Waaye bu ñu demee 2 ans ñu continuer di defante, Pastef moo ci perte, parce que APR day téye ci caq bi. Su boobaa bu ko Pastef songee, daa song ku amul caq, ku takk caq day moytu ku amul caq. APR bi ko Pastef di diaboliser ci un an bu njëkk bi, boobu mënut woon a am ndam, parce que sénégalais yi boobu dañoo toll ci di ko mere, ndax Pastef diaboliser na ko ba benn sénégalais bëggatul gis ku bokk APR. Boobu lu APR wax duñ ko gëm. Waaye bu ñu demee 2 ans nag, ñu continuer ba tey ci APR Macky Sall te teguguñ fi dara. Ma ni suñ demee 2 ans continuer ci Macky Sall APR, Macky Sall APR, Pastef continuer ci loolu, Ousmane continuer ci te tegul dara, su boobaa askan wi dañu xam ne ah, kii kat ndekete waxi kese la am, kon li muy jiiñ waa APR sax amul. Su boobaa bu APR génnee affronté ko, dañuy gagné. APR foofu la toll. Moo tax Omar, yow mi naan opposition bi ñu ngi def seen rôle, mais APR guddiñ toll moo mel na vent ci wàllu opposition, parce que tout simplement li tax vent bi moomee mooy Ousmane mi yàqoon Macky Sall ba sénégalais bi gëm ne mënatul nuyu Macky Sall. Ousmane boobu moo topp Macky, topp Macky, topp Macky ba sénégalais bi gis ne ndekete Macky mii ñuy wax àdduna bi moo ko gën a soxla, ndax xam-xamam, ndax compétence am, ndax dignité am, ndax li ko Yàlla may ci côté diplomate ak ni mu bindoo. Ousmane miy wax moom 2 at bi ñu ko joxee nguur geeg tey tegagul, sëmpagul rëbina. Kon Ousmane mii moo mënut, ndekete moom waxi kese la am. Léegi waxi Ousmane moo delloo si waat Macky, moo tax APR sampuwaat. Mbaa xam nga ni sens bi APR am ci opposé Pastef, PDS amu ko woon ci opposé APR. PDS ñu néew la ñu jàppoon ci ñoom ci seen 2 ans. APR xoolal ci 2 ans yi li ñu jàpp ci ñoom dugal ko sa ëpp na 10 leader. PDS boo nee Karim Wade, ñu néew nga ci tuddaat, mais teewul PDS amuloon sens su continuer Di opposé APR. Xam nga lu tax APR daa jàppoon leader bi.
Parce que ñu ci ëpp ci ñoom ñëwoon ci PDS dañoo mujjee woon ñëw ci biir APR.
Ci laa jëm.
Voilà.
Li ëpp ci PDS, Macky Sall dafa politique ak ñoom ci suuf, maanaam ajut ci kaw naan PDS PDS, Ablaye Wade PDS, nekkul ci loolu. Dafa des ci suuf politique ak ñoom, xëcc li mu soxla teg ci wetam, bàyyi fa des bi ñu néew doole. Pastef nag amul politique boobu. Dama ne woon Pastef parti bi gën a télé politique mooy Pastef. Télé na politique, télé na communication, télé na défendre boppam. Liggéey moom mënu ko, day wax, mënul dara ci liggéey, day wax, parce que ñi ñu joxoon mairie yépp defaguñ benn résultat. Politique bi nga xam ne moom la APR di def, Pastef du ko attan. Moo tax APR sampuwaat. Xam nga boo déggee démb Amadou Mame Diop ni mu waxee, Amadou Mame Diop kañ nga ko daan dégg mu wax? Dem boo déggee façon bi mu waxee, nga xam ne Amadou Mame Diop yëg na ni ñii fi nekk ñu di leen opposé, neex nañoo opposé, naqare wu ñoo opposé. Bu dee Ousmane Sonko nag, président Lamine, gis naa li mu wax Abdourahmane heurtel la lool, mais naa la wax benn affaire. Gis nga Sami Sel mais Ousmane Sonko yëkkati woon loxoom na ko defoo dara, suba bu ñàkkoon ak moom gis-gis ne Sami Sel rapport épinglé na ko, Sami Sel jubut 32 milliards yi. Suba laa la wax, suba ci mercredi bi, bu ñàkkoon a déggoog moom def point de presse wala mu meeting na Sami Sel jubut. Abdou kii nu mu tuddati, Cheikh Tidiane Dièye mi nga xam ne kenn déggul coowaloo ak Cheikh Tidiane gi, kenn gisul fu mu mujjee, bu ñàkkoon a déggoog Ousmane Sonko suba ci gouvernement bi mu ne jubul. Ousmane mooy fonctionné noonu. Ousmane mooy ko xam ne 2014 bi mu ñëwee ci politique ba tey, ku mu joteel kookoo tooñ. Fatima, may ma ma daaneel, ma daaneel foofu, voilà. Ku mu joteel kookoo tooñ. Ameth Ndoye démb dama dégg mu tekki mbiru Abdourahmane Diouf bi. Xam naa dina joxe droit d'auteur ci wolof bi, da ko tekki ci wolof bu leer boo xam ni xale bi doogu juddu sax dina xam baat boobu mu wax. Ab seko, Alsaan, xam naa di nga ko xam, mooy li ñuy samp ci pénc mi wala ci ginnaaw kër gi di fi denc dundub dëkk bi. Ku am indi seko, ah bokkutu ko sàq ba tey. Seko ak sàq du benn. Ci sàq ma lay jógee dem ca seko ba, day jóge ca dàgga ja dem ca sàq ma, jóge ca sàq ma dem ca seko ba. État bi bu masaan indi dundu dëkk bi, bu état bi masaan indi dundu dëkk bi, ci seko bi la koy def. Alassane moo yor seko bi, danaan famille Ndiobène, papay Fatima ñëw, ñu jox ko dundam mu yóbbu. Famille Faleen, sama papa ñëw. Léegi Alassane moo yor seko bi, kañe gi dugg di lekk gerte gi, dugub ji. Abdourahmane mooy kañe gi di rek gerte gi ak dugub gi. Alassane jàpp ko, mooy Ousmane Sonko. Ñu jàpp ni comme jàpp na ko, da koy yeew mbaa mu punir ko mbaa mu rey ko, mu yóbbu ko ca tool ba dund bi jóge. Yow jàpp nga kañe gi ci seko bi fi ñuy denc dund bi, yóbbu ko ca tool ba ñu koy bàyyee.
Dafa lay jóge.
Maanaam jë, voilà, dafa lay jógee. Maanaam jëlee nga ko ci ministre bi, yóbbu ko ci mbalit mi, te mbalit mi moo ëpp koom. Loolu ndax xel mu sell dina ko nangu? Moo tax ma ne waxut ak ñun.
Mais dafa am foofu débat de fond.
Xaar, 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 waaw.
Am foofu débat de fond.
Non, xaar, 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 Omar, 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 xoolal débat de fond bi ñun buñ ci egg, parce que waa ji forme bi la waxee. Ki ko wax moom forme bi la wax, bañ ba tur tur dañu ministre boo xam ne kooku ci forme bi la des. Fond bi da nga koy bàyyi ba mu ñëwaat ci fond bi nga ànd ci ak moom. Mais gis nga discours bi mu def bërki démb samedi ci 4 heures de temps, président Diomaye da koo tontu démb ci 30 secondes. Fu mel dégguñu président de la République démb. Dani mi ngi toog, président ni donte dafa amoon conseiller, moom président de la République toog, Ousmane Sonko mi jëloon bër ba jëmmi jamono daa jeexal bër bi ñëw toog. Président ni jàmmi réew mi kenn du ko salfaañe, du ñu may kenn mu salfaañe ko, teg ci ne ak ku mën a doon. Ci 30 secondes la tontu discours 4 heures de temps. Léegi-léegi li dalal sa xel mooy la mu wax Mimi Touré moom la woykat ba waxoon, mooy ku war ren ba déwén mu jik la dañ la koy jiiñ. Mimi moom mooy xool fu mu lijjanteeg Ousmane.
Jërëjëf.
Mooy xool moom mi nekk ci pouvoir bi 11 ans, benn at des mu defanteeg Macky Sall ba mën koo wax loo xam ni mboolem ku musul ànd ak Macky Sall mosoo ko wax Macky. Dem na day ànd ak Usu, Usu moom yaatalu ko ci biir. Usu moom la mu wax Mimi, man kontaan naa ci, parce que loolu day jàngale ni ndekete woor kenn waru ko def. Ku war ren ba déwén mu jik la dañ la koy jiiñ, waaye du yow. Waaye li mu wax ci Abdourahmane Diouf ah mooy ni ko Ameth Ndoye tekkee, kaña gi la jàppee ci sàq mi yóbbuwaat ko ca tool ba. Loolu nag xel mu sell nangu ko. Boo ko waxee nit ku nitee day xam ne lii nga wax ni ay waxu naxa saxa nag la, mais lu wax ju dëgër.
Dafa am débat de fond parce que tey Abdourahmane Diouf, Sonko veut nous dire que tey Abdourahmane Diouf, s'il est dans le gouvernement bi, c'est.
C'est que le président de la République, c'est lui qui a tenu à ce qu'il soit toujours dans le gouvernement.
D'accord.
Président de la République moo ko bëgg ba léegi.
Kon nangu sàcc.
Yaa ngi Ah.
Mais sous son approbation, parce que moom moo contresigné.
Waaw.
Kon nangu du sàcc.
Waaw, parce que c'est xam nga xam nga lui, il choisit peut-être les ministres, tout ça, mais c'est le président qui valide.
Te xam naa
Mais Omar, Omar.
C'est le président qui valide.
Omar.
Le PM il qui, mais tey le président de la République, waaw, il propose. Mais c'est le président qui valide. Te Abdourahmane Diouf, coalition Diomaye président la bokk.
Omar.
Coalition Diomaye président, tey Pastef, Ousmane Sonko bu sañoon coalition Diomaye président dañ koy tas.
Mais Omar.
Yaa ngi dégg, ñenn ñi commencé nañu tas seen parti di dugg ci Pastef. Donc moom loolu la doon xaar. Donc en quelque sorte foofu il parle directement, indirectement au président de la République pour mu jël ay responsabilités am concernant Abdourahmane Diouf. Te président de la République, boo xoolee ci diggante bi mu jël Abdourahmane Diouf yóbbu ko COP 30 xaw ma fan au niveau du Brésil, ça veut dire que président de la République, il fait toujours confiance à Abdourahmane Diouf.
Mais xam nga mooy li ma wax léegi.
Problème boobu, bon, d'après man analyse
Omar, xoolal Omar, ba tey ci fo yow demoo ci fond bi, ci forme bi nga des. Léegi nee naa la président dafa tontu waa ji ci 30 secondes ci discours 4 heures de temps, muy jàmmi réew mi, ku ko bëgg a salfaañe, ku mu mën a doon, duñ la ci baax, ku mu mën a doon. Loolu koy yaa ngi ci biir, maa ngi ci biir, ki topp ci Jomaay ngi ci biir, Jomaay ci boppam sax mi ngi ci biir. Parce que xam nga liy leer te leer mooy lu coow li bari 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 bari, benn signature bi fal Abdourahmane Diouf moo fal Ousmane Sonko. Du dëgg? Ak ku mën a bëgg Abdourahmane Diouf, ku mën a doon, ak ku mën di bëgg Ousmane, kenn ki mooy fale, muy président Diomaye. Moo fa teg Abdourahmane, moo fa teg Ousmane. Te gis nañ bi muy yeble ci ndaje mu mujj mii amoon Brésil ne xawma, mais Abdourahmane la yebal. Mais ko kay am na lu ko Abdourahmane wan.
Ak COP 30.
Xam nga dafa am loo xam ne xel mu sell du ko nangu. Dama ni munoo jàppee kañe gi ci sàq mi, ah, yóbbu ko ca tool ba, mbaa nga jàppee ko ci seko bi yóbbu ko ca tool ba. Loolu mooy dëgg. Gis nga ku sàcc, bu fekkentee ni da nga ni da ngaa gisul jubadi ci moom, yóbbu ko ci beneen ministère, ministre ba nga ko yóbbu daa amul budget, dafa mënta defuk jubadi.
Mais àndul, dafa àndul sax seen slogan.
Parce que xel mu sell moo nanguwul wax jooju. Dama ni wax la joo xam ne boo ko laajootoon tey mu ne fàtte naa ko, parce que moom noonu lay fonctionner. Ku mu juboolul, ku ma bokkul gis-gis, yow baaxuloo, yow jubuloo. Néewuloon fii Alioune Sall mi ngi manque pétrole bi di ko jaay guddi ak gaz bi, gisul 1000 milliards ci bëtam. Waa kooku dina la wax nga di ci desandi. Abdourahmane Diouf, bul tontu, sañseel rek photo wu tab tëmbal ci internet bi, loolu na dokk sa tontu. Waaye bul dañuy ñëpp nañ la ko ñaanandoo, bul génn mukk di tontu ci xeeti wax yooyu, parce que tout simplement am na loo xam ne perte sa temps la, te am na ci xeeti wax yoo xam ne ki koy wax waxut ak yow. Nit ki daa am ñu muy waxal, ña muy waxal nag bàyyi ko ñoom ñu di ko déggee. L'essentiel que mooy opposition bi fi ñu war a focus dëgg, parce que ñoo déggagul message bi, ñoo nandagul schéma bi, mooy Touba ak Ziguinchor. Opposition bi foofu la ñu war a focus. Loolu nag cax la ci wàllu politique ko mu ndax daañu ma dégg wala opposition bi nañu focus ci Touba ak Ziguinchor, ñoom ñoo déggagul message bi.
Très bien. Alors peut-être gis nañ tamit information bi, ah, muy coalition Diomaye président, le président de la République qui a mis fin fonction wu ki nga xamante ne moom moo di Aïda Mbodj à la tête de la coalition. Di ab communiqué boo xamante ne moo génn léegi. Voilà, donc mu ngi noonu, c'est un kii. Voilà, ñu ngi daal di choisir, ñoom ñoo ko ne signé par le président. Waaw, c'est officiel. Ñoom ñu bokk ci coalition Diomaye ñoo ma ko envoyé communiqué bi. Voilà, sur ça mu ngi noonu. Dinañ ci ñëw ñu gën ko xóotal. Je pense que ay jox na ki nga xamante ne moom moo di madame Aminata Touré également. Voilà, mu jiite, je pense, secrétariat bi. Voilà, mu ngi noonu, superviseur général. Voilà, mu ngi noonu, dinañ ci xam dara. Moom mi nekkoon superviseur général bu lii di coalition Diomaye président bi. Donc communiqué la, maa ngi koy lire, mais comme dañoo nekk nii en direct, peut-être gars yi dinañu ko ñëwaat. Ñëw, mu ngi noonu.
Lii kay boo taxawee ñu jël.
Lii ko wala nga envoyé ko nit.
Voilà, maa ngi noonu di leen ko dugalal. Non, c'est authentique, signé par le président de la République, bien sûr, Diomaye, Bassirou Diomaye Faye.
Ne ko lii kay boo taxawee ñu jël.
Mu ngi noonu.
Moom kii la.
Voilà.
Grande Gueule aussi, c'est à chaud.
C'est à chaud, c'est à chaud, Grande Gueule. Ah, merci beaucoup. Hein. Maa ngi koy nuyu, Moustapha Cissé bu coalition Diomaye président aussi envoyé communiqué bi. Donc du coup ci ñoom ñi nekk ci biir coalition bi, xam naa ne ñoom itam ñooy doog a jot boobee information. Alors dinañ ko gën a xóotal léegi léegi, Alassane.
Daa mel du lu bees.
Ñu def.
Waaw, mais.
Ñu daal di ñu desandi ci loolu wala ñu. Day mel ni ba tey.
Tàng jër la.
Voilà, c'est ça.
Lire en attendant ñu koy afficher, tu peux lire la lettre.
Ñu am la quintessence.
Ouais, c'est ça.
Par la lettre Waaw, par lettre en date du 10 septembre 2025, reçue le même jour, j'ai informé Madame Aïda Mbodj de la fin de sa mission à la tête de la coalition Diomaye Président.
Loolu mburu mu tàng la.
Je l'ai remercié pour son engagement et son dévouement sans commune mesure.